الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. أحمده سبحانه وتعالى وأتوب إليه وأتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله فقد ضل ضلالا مبينا. صلوات الله وسلامه ورضوان الله على آله وأصحابه، فالذين آمنوا به وعزروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def ci jaamu wala ci ñaan mu nangul ñu ko. Suñu xutba tey nag ci ñetti point lañ ko nar a def. Ay question la, ay laaj. Bi ci njëkk mooy ñun de dañuy xutba ci làkku wolof, te ku nekk xam na ne loolu ci ngirum imaamu Malik am na lum ci wax. Jumaa joo xam ne dafa day nii nag, suñ ciy def loolu, tàmbalee ko ci man ak yeneen imaam yi, war nañoo leeral nit ñi lu tax loolu. Loolu nag suñ koy leeral, jàpp naa ne yomb na, ndax li ci jiitu mooy lan? Mooy suñ Boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi. Bépp yonant boo xam ne Yàlla yónni na ko, ci làkku aw xeetam la ko yónni. Te nag dañuy wax ne al ulamaau warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñooy ndonay yonant yi. Kon yonant yi nañ doon waxeek seeni xeet ci seen làmmiñ, boroom xam-xam yi timit loolu dañ leen cee war a donn. Ñaareel bi tax ñu koy def mooy lan? Mooy ne occasion julli jumaa dafa jafe loolu pour ñu am ko feneen, foo xam ne yow mi toog sax soo nee sa moroom noppil, sa àjjuma day yàqu. Kon foofu mooy ne ku bëgg da nga déglu, ku bëggluwul da nga déglu. Loolu nag su fekkee nit ñëpp ñu ngi lay jox attention, nga leen di wax làkk woo xamante ne ni xamuñu ko, jàpp naa ne njariñ la dana des. Te imaam Malik mi nga xamee moom la ñuy askane loolu, jàpp naa ne su doon dund ci suñ jamono ji dana gise neneen. Lu tax ma wax ko mooy imaam Malik arab la woon, ñim doon dundal ay arab lañ. Malik Màkka la masa dem pour aji wala umra, mësta génn Madina. Léegi kooku nan lay waxee nit ñi ci làkk woo xam ne xamu ko, ñi mi waxal xamuñu ko? Loolu kon du loo xamante ne lu xel nangu la. Ñetteel bi mooy ba léegi génnuñu ci ngirum imaam Malik, ndax xutba ci ngirum imaam Malik mooy lan? Mooy dante la ñaari sajjaa sax soo ko defoon, tudd Yàlla, sant ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xutba ga mat na. Kon xutba gi mat na ba pare, man après nag ñuy wax ak doomu aadama yi. Beneen bi ci des mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ naan daawul xutba ci lu dul arab, waaye ku jàng usulul fiq da nga xam ne jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese ju àndut ak wax, kenn mënu cee jële ne loolu dafa war. Su ne woon bu leen xutba ci lu dul arab, ci lay nekk loo xamante ni lu war la. Waaye jëf, ñi jàng usulul fiq dañ naan al fi'lu la yufiidul wujub, lu dul ne dafay leeral loo xamante ni waajib la. Kon benn boobu moo doon li njëkk ci suñ xutba. Ñaareelu xutba bi mooy ñu jëme ko ci mbokki jullit ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dañuy teew ci jàkka ji, ndaxte mënuñu leen a tere jàkka. Laa tamna'u ima Allahi masajid Allah, bu leen tere jaamu Yàlla yu jigéen ñi jàkka Yàlla yi. Waaye dafa am lum ca teg nag, daf ne wal yaxruj na iza xaraj na tafilaat. Jigéen suy génn di dem ca jàkka, bum taaru, bum xeeñoo parfum.
Aïcha radiyallahu anha, gannaaw bi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, daf doon wax naan yonant bi de su fekke woon sallallahu alayhi wa sallam li jigéen ñi xewal tey, dana leen tere jàkka yi. Kon ku ciy dem tamit war ngaa sàmmonte ak teggin yooyu. Ba sax ci ngirum imaam Malik miñ doon wax sànq, su dee jigéen ju ndaw la, kooku dañoo sib muy teewee jumaa. Su fekkee dafay indi fitna sax day xaraam ci moom, waaye su dee jigéen ju mag la moom dagan na ci moom. Mbokk jullit yi, su ñetteelu tomb ci xutba bi ñi ngi ko jëmee ci ñi nga xam ne ñooy hayatul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, jàmbaar yi nga xam ne ñi ngi taxaw ci jàkka ji di organiser, di orienter nit ñi, di leen gindi. Li ñuy def lu am solo la. Xanaa ñu jox leen ab yóbbal rek. Mooy lan? Mooy nañ koy ànd ak yërmande ak ñeewant, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan: ar rifqu ma kaana fi shay'in illa zaana wa ma nuzia min shay'in illa shaana. Mu ne ñeewant ak yërmande, luñ ko def rek da koy rafetal, luñ ko dindi nag da koy ñaawal. Ndaxte xam ngeen ne Firawna kenn yeesu ko woon, waaye Yàlla bi mu yónnee Muusa ak Haruna pour ñu gindi Firawna, lan la leen wax? Daf ne leen dem leen ci moom, dafa bew, waaye nag fa xuulaa lahu xawlan layyinan, na ngeen ko wax wax ju nooy, laallahu yatazakkaru aw yaxsha, xëy na mu fàttaliku wala mu ragal Yàlla. Loolu lan nga ciy déggee? Laalla ci arab xarfu tarajji la. Firawna malgré li muy bon lépp, waaye Yàlla daf ne leen xëy na mu kii, te Yàllaa gën a xam ne Firawna mii du jub, waaye pour wan la ne la yow mi woote waroo découragé mukk ci ki ngay woo. Xasan ak Xuseynu di ñaari sëtu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, benn bis dañoo mas a gis waa joo xam ne dafay jàpp te mënta jàpp bu baax. Bi mu jàppoo mënta jàpp bu baax, ñu bëgg koo jàngal nu ñuy jàppoo, waaye mënuñu koo dem wax. Ñu ne ko xam nga lan la ñuy def? Dañu ñëw ba ci waa ji ne ko: góor gi de, man ak sama rakk ji dañ doon xuloo, mu ne ma maa la dàq jàpp, ma ne ko ma yaa ma dàq jàpp. Mu ne ko léegi dañoo bëggoon nga àtte ñu. Góor gi ne leen ay wa jàpp leen. Ñu jàpp ñoom ñaar ci kanamam. Góor gi ne leen da ngeen ami teggin, waaye man ngeen doon jàngal jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Sabbih isma rabbika al-a'la, allazi khalaqa fa sawwa, wallazi qaddara fa hada, wallazi akhraja al-mar'a fa ja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, wa nuyassiruka lil yusra, fa zakkir in nafa'ati dhikra, sayazakkaru man yakhsha, wa yatajannabuha al-ashqa, allazi yasla an-nara al-kubra, summa la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha la fi as-suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamida.
Rabbana wa lakal hamd.
Allahu akbar.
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 Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alam nashrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak, allazi anqadha zahrak, wa rafa'na laka zikrak, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab, wa ila rabbika farghab. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamida.
Rabbana wa lakal hamd.
Allahu akbar.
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 Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.